Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax ci émission bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj a tàmbali tey, di ci dalal suñu naataango bii nii tudd Alassane Diop. Tey nag ñu ngi ñëw pour mu firil ñu yenn baat yi nga xamante ne moom la lépp lu jëm ci wàllu internet, jëm ko ci wàllu digital ak numérique. Baat yooyu nga xamante ne ñu ngi koy wax ci kàllaama français, naka lañ koy waxee ci làkku olof. Tey nag mooy suñu premier numéro. Alassane, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu.
Maa ngi lay fay Moulay, di nuyu ñi nga àndal ci liggéey bi, am mbégte loolu ñëw bokk yéen liggéey bi.
Waaw, tey nag ñu war a tàmbalee benn baat boo xamante ne daanaka ñëpp xam nañ ko, muy réseaux sociaux. Alassane, réseaux sociaux naka lañ koy waxee ci kàllaamay olof?
Jërëjëf Moulay. Baatu réseaux sociaux, ñaari waat mën nañ ko cee tekkee ci wolof. Waat bi njëkk mooy, baat bi njëkk mooy xaral ak jokkoo. Boo koy bind da ngay bind x, teg ci a, teg ci r, teg ci a, teg ci l, teg ci a, teg ci g. Nga puus tuuti, bind jokkoo, jë, teg ci o, k, nga seexale ko ak ñaari o. Xaral ak jokkoo. Am na tamit ñuy wax mbaali jokkoo. Boo koy bind da ngay bind mba, teg ci ñaari a, teg ci l, puus, bind i, puusaat, bind jë, bind o, ñaari k ak ñaari o. Ñaari waat yépp dañ koy jëfandikoo, dañ koy wax, waaye man ñaareel bi daf maa gën a doy ndax dafa gën a leer. Li ko waral mooy boo ne xaral ak jokkoo day desee leer. Sa téléphone bii nga téye, xaral ak jokkoo la. Baatu xarala moom la tubaab di wax technique wala technologie. Mbaal ku ne xam na ne moom la ñuy ñiy dem ndox, moom la ñuy jël di ci wuti jën, di ko nappee jën. Waaye lan mooy mbaal? Nan la tëddoo? Mbaal dafa doon ay pas-pas. Mooy nga jël ay pas-pas, mën na doon pas-pas fonn muy na court wala roccantal nu long, nga jël ay wuum yu leen lëkkale. Wuum mooy benn buum, ay wuum. Lii mooy mbaal. Moom la lébu yi ñiy dem ndox moom la ñuy jël di nappi jën. Tey ji loolu la réseau social nekk. Maanaam bu ñu jëlee bu mel ni Facebook, da ngay gis ne àdduna wërngal kàpp ak juróomi continent yi, dun yi, nga gis ñu jël ay wuum yu leen di lëkkale. Mooy ay nit ñoo xam ne bokkuñ fi ñu nekk, mën nañoo taxaw taxawaayu pas-pas yi. Mu am ay wuum yu leen lëkkale. Mooy wax gi ñuy wax, nga wax kenn ki delloo la. Kon moo tax mbaal gën a leer.
Waaw Alassane, li ma lay laaj mooy si mbindin bi dama gis nga bind mbaali jokko, mais mbaali bi dama gis nga def mbaal, def espace, def i. Mu mel ne tey suñ ko doon lire naturellement dañuy wax mbaal wax i, mais si sa waxin dama dégg nga ne mbaali. Différence boobu noonu lan la?
Waaw, wolof mooy bindee noonu. Xam nga làmmiñ bu mu ci doon dañuy am tëralin ci niñ koy bindee. Moom la tubaab di wax codification des langues nationales. Boo demee ba mën a dox, boo ko doon bind tey mën a dox, am na mën bi day ñëw, da ngay pousse tuuti teg ci a bi, doog a puusaat teg ci dox bi. Donc moo xam a bi fii wala i bi fii, day tax liaison la, maanaam moo lay tax nga mën a àgg ci beneen baat bi ba pare mu doon loo xam ne doo fa taxaw, du ñagas, day ratax, maanaam day fluide. Doo wax mbaal i jokkoo, da nga naan mbaali jokkoo. Mbaal yi tax jokkoo.
Kon noonu la ñuy terminer ak yéen, di invité sénégalais yi, te mooy li Alassane wax, cofeel bi nga xamante ne am na ko. Cofeel boobu la képp kuy ndaw yi réew mi war a am ci làkk bi nga xamante ne moom la ñu nàmp, te mooy làkku olof wala bokk waxu olof.
Waaw, làmmiñu olof. Waaw, kon ñu invité sénégalais yi, di leen jox beneen dig daje si beneen baat boo xamante ne mooy jëm si wàllu réseaux sociaux, jëm si wàllu internet, jëm si wàllu digital, naka lañ koy waxee ci làmmiñu olof. Donc Alassane, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Moulay.